Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ñu xéewal, dolli ñu sutura, dolli ñu jàmm. Mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu bu baax suñu mbokk jullit yi nekk ci Laaye Biir TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli leen kàttan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli leen teraanga, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu, nangul leen. Ndax kat lii ñuy def lenn la ci loo xam ni yonent yi dañ ko daan def, te mooy tasaare diine, woote jëme ci diine. Sunu wàllu wiñ ci bëgg a bay ci waar wi mooy jéem a leeral suñu kéemtalaay kàttan ak fi suñu xam-xam toll ci ay dars. Bokk na ca dars ya, dars bu am solo boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu solo gi mu am, mooy darsu tawxid. Ak tawxid mooy wéetal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkk 10 at muy woote ci tawxid, 10 at. Kon loolu day wane ni tawxid lu ama am solo la. Darsi bii darsu tawxid la. Te nit ki loo mën ci def te amoo tawxid, Yàlla du ko jël. Man ngaa tabax jàkk, gas teen, saraxe, dem Màkk, woor, joxe azaka, mais boo amul tawxid, Yàlla subhanahu wa taala du ko nangu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci, yàgg ci lool. Te ki am tawxid ak ki amul tawxid duñ mën a yem mukk. Moo tax jullit bu ne war naa góorgóorlu ci tawxiidam baax. Sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci lim ko taggee mooy tawxid. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima. Inna Ibrahima kaana umma qaanitan lillahi xanifan. Kon tawxid, at tawxidu awalan ya ibadallah. Balaa ñuy xam ni ñuy jàppe, xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy tekke soxna, xam ni ñuy jiitee, xam ni ñuy wute alal, nañ xam tawxid ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bi bu ñëwee yowmal qiyaam dajeeg man lu fees suuf ak asamaan, diggante suuf ak asamaan, mu dajeeg man ci ay bàkkaar te fekk bokkaaliwul ak Yàlla, mooy deful benn bàkkaar bu yàq tawxiitam, man dinaa dajeeg moom lu tol noona wala lu ko gën a rëy ci lan? Ci njéggal. Bàkkaar yépp Yàlla pare na pour jéggale ko. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Bu fekkee deewaale nga ko te tuuboo ko, mën na la koo jéggal. Waaye am na bàkkaar yoo xam ni soo deewaaleeg moom te tuuboo ko, mënoo muuse ko waane ba mucc. Sawara mooy sa saxuwaay. Bàkkaar boobu ban bàkkaar la? Mooy bàkkaar buy laal tawxiid, mooy bokkaale. Kon nañu góorgóorlu ci tawxiid, xool lan lañu gëm ak kan lañu gëm, ba xam lu wér la wala nekkul lu wér. Looloo tax bokk na ci téere yi ñu yaakaar ni day jàngale tawxiid bu leer, muy al usulu thalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha, ki nga xamante ni mooy Muhammad ibn al Abd Muhammad Abdul Wahab taalif ko. Téere boobu téere bu am solo la ci tawxiid.
Képp koo xamante ni bëgg nga tawxiid bu leer, soo ko jàngee jàng mu leer, Yàlla mën na laa dimbali nga am tawxiid bu leer, ndax téere bu Yàlla def barke. Comme niñ ko waxee, dinañ jéem suñ kéemtulaay kàttan baat bu ne ñu firi ko, ngir yow miy topp dars bi nga mën koo am mu leer ci sa bopp, ba moo ko mënee toppal sa bopp nga koy toppal sa bopp. Muhammad al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, bi mu ubbee téere bi dani: i'lam rahimaka Allah annahu yajibu alayna taallumu arba masail. Dafa bokk ci méthode waxin, ci anamu waxin ngay wax ak nit, balaa nga koy commencé di ko wax li nga ko bëgg a wax, nga ñaanal ko, wala nga tàmbalee loo xam ne day tax mu bàyyi la xel ci li nga koy wax. Lu mel noonu la def. I'lam rahimakallah, yal na la Yàlla yërëm. Xam nga nit ku bëgg lu baax, nga jàkkaarloog moom ni ko yal na la Yàlla yërëm, kooku yaakaar naa dina la bàyyi xel ci li nga ko bëgg a wax. Comme léeg-léeg ab arab lay nuyu naan la xayaaka Allah ak yu ni mel. Al imam Muhammad ibn Abdul Wahab nee na: i'lam rahimaka Allah, xamal ni yal na la Yàlla yërëm. Looy xam? Yajibu alayna, yajibu dafa war, alayna ci ñun, war na ci ñun. Ñun ñan? Ñun jullit. Bu fekkee ab jullit nga rek, yaa ngi ci biir. War na ci ñun. Gis nga boo demee ci Matnul Axdari, moom it wax na la lu mel noonu. Nee na: awalu ma yajibu ala al mukallafi, li njëkk a war ci mukallaf. Waaye Muhammad ibn Abdul Wahab mii nee na: yajibu alayna taallumu arba masail, dafa war ci ñun ñu jàng ñeenti masala. Ñeenti masala nekkul sunna de, nekkul mustahab luñ sopp, nekkul bu loo xam ni ñii buñ ko defee wàcc na ñi ci des, déedéet. Waaye ñun ñëpp la war. Man mii wax ak yow dala damaa war, yow miy déglu dalaa war. Bu fekkee xam naa ko, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee xam nga ko, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee xamaguñ ko nag, nañ ko jéem a xam, parce que lu war la ci ñun, obligatoirement dañ ko war a xam. Yooyu mooy yan? Arbau masail la wax, ñeenti masala. Bi ci njëkk mooy al ula, bi ci njëkk mooy al ilmu, mooy xam-xam. Maanaam dafa war ci ñun, ci man, ci yow, ñun jullit, dafa war ci ñun ñu xam. Al ilmu mooy xam-xam. Nit lépp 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 lu muy def te amu ca xam-xam, mënu caa am réussite. Ab jullit mënta doon ab jullit di jaamu Yàlla, ne ci jaamu Yàlla gi, def ci ab diir bu yàgg ba génn àdduna, dajeeg borom bi, dugg aljana te fekk xamul. Xam mënta ñàkk. Al ilm, Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ni: faalam, xamal. Kan mooy xam? Ñëpp. Képp kuy jullit rek da ngaa war a xam. Loo war a xam? Annahu laa ilaha illa Allah. Nga xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla balaa mu koy yónni wala bi mu koy yónni, fi mu njëkk a jaar ak moom mooy xam-xam. Lu mu ko wax? Ban saar moo njëkk a wàcc? Iqra, jàngal, jàngal. Diine ji moom jàng mënu cee ñàkk. Boo ci bëggee wax, da ngay jàng. Soo ci bëggee doon njiit, da ngay jàng. Soo ci bëggee tedd, maanaam am saada, da ngay jàng. Ëllëg yawmal qiyaam, soo bëggee am ca martaba yu kawe yi, da ngay jàng. Al ilm.
Kon li njëkk a war ci ñun mooy xam Yàlla subhanahu wa taala, te mooy xam-xam. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ni dafa yëkkatil ay daraja ñi nga xam ni ay boroom yi xam-xam lañ. Waxaat feneen ni ñi ragal Yàlla mooy ñi ragal Yàlla dëggi dëggi ragal mooy boroom xam-xam. Kon ab jullit, li njëkk a war ci moom bi mu doonee ab jullit mooy mu xam. Lan lay xam? Xam-xam yi bari na de. Xam-xamu àdduna moom amul frontière, xam-xamu diine tamit amul frontière, waaye mën nga cee xamee loo xam ni lii mënoo koo ñàkk bañ a xam. Loo gàtt gàtt aliwa, war ngaa jàng ci Alquran loo xam ni dinga ko man di nafar foo toll. Loo gàtt gàtt aliwa, mën ngaa jàng ci Alquran loo xam ni soo kàbbaree di julli mën nga koo jàng. Loo gàtt gàtt aliwa, war ngaa mën a xam nu ñuy jullee. Loo gàtt gàtt aliwa, war ngaa xam nu ñuy woore. Soo amee alal, nu ñuy joxe génne asaka. Sooy dem aji Màkka, nu ñuy aji. Ndax loolu dafa warugar la, farata la. Waxuñu nga jàng ba mokkal Alquran, waxuñu nga jàng ba am 1000 xadis, waxuñu nga jàng ba taalif ay téere, déedéet. Waaye sa mbiru diine moom, lu mu gàtt gàtt, war nga cee jàng loo xam ni sooy jaamu Yàlla, da ngay jaamu Yàlla ci xel mu dal. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na: rusulan mubashirina wa mundirina li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul. Yàlla bokk na ci li tax mu yónni yonent yi, kenn du ñëw yowmal qiyaam naan ko: "Yàlla, man xawma la woon." Déedéet, amul kenn koo xam ni da ngay ñàkk a xam am lay ci kanamu Yàlla ci sa ñàkk xam. Fii àdduna, kuy dund am jàmm, am wér, loo bëgg a xam mën nga koo xam. Fa gën a sori ci àdduna, ci fi nga nekk, loo fa bëgg a xam mën nga koo xam ba pare ne fi nga nekk. Kon sa mbir mii ne loo ci xamul, yow la neex, dalaa yitteelul rek. Léeg-léeg ngay wax diw ni ko: "Ah, lu tax xamoo nangam? Lu tax jàngoo nangam?" Mu ne: "Ah, ñàkk jot rek." Parce que jotam daf koo def leneen ci lu dul xam-xam, te loola moo ko gën a ñor xam-xam. Loolu la. Kon al ilmu maarifatullah, xam Yàlla. Li ñu njëkk war a njëkk a xam mooy xam Yàlla, mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareel ba mooy wa maarifatu diinihi wa maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu xamee Yàlla ba pare, xam yonentaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla yónni ko? Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu taaxut. Nga xam ne yonent bi ñëw fi, Yàlla moo ko tànn, tànnul boppam de. Nekkul ni dafa jàng ba am xam-xam doon ab yonent, wala dafa bokk ci famille boo xam ne ku ca bokk ab yonent ngay doon, déedéet. Waaye Yàlla moo ko tànn. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alaalamin. Yàlla moo leen tànn ci mbindeef yépp, zuriyatan baaduha min baad, wallahu samiun alim. Nga xam ne yonent bi moom tànneef la. Ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim. Yàlla moo ko tànn, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon wu jub. Waaye léegi ki Yàlla tànn, yow da nga koy tànn wala da ngay tànn leneen lu Yàlla tànn? Ba pare yemul ci tànn gi de, nee na: wa in tutiuhu tahtadu, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min ibadi. Su ngeen ko toppee, da ngeen di jub. Kon kooku, jëmm jooju, war nañoo xam mooy kan. Xeet wu ne ak ka Yàlla subhanahu wa taala yónni woon ca ñoom, mais ñun xeet wi mujj, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni ci ñun. Loolu mooy ponk ñaareel. Ponk ñetteel bi ci ñu war a xam, nga xam ni dafa war ci nit ki pour mu xam ko, waxoon na la ñeenti masala. Benn bi mooy xam Yàlla, beneen bi Mën ngaa wax diine, mën ngaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga xam diine, ndax li ko taxoon na ñëw mooy diine lislaam. Waaye ñetteel ba, nga xam diine lislaam mooy lan, ndax diine yi dafa bari, waaye nag ban diine la Yàlla subhanahu wa taala tànnal ñu? Ban diine la Yàlla subhanahu wa taala gërëm? Mooy diine lislaam. Wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Loolu nga xam ko, xamal ni Yàlla subhanahu wa taala daal moom benn diine moo ko ñor, benn diine moom la reconnaître. Képp ku koy defal loo xam ni bëgg nga mu jël ko, defee ko ci diiney lislaam, jaarale ko ci diiney lislaam, waaye bu ko jaarale feneen. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ni: qul hal unabbi'ukum bil axsarina amala alladina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Am na ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu di def, jàpp ni li ñuy def lu baax la, fekk li ñuy def baaxul. Lu tax? Teguñu ko ci diine lislaam. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne nee na day jaamu Yàlla, dem ci bërëb, sonn fa lool, yàgg fa lool, te fekk bu dajeeg Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du ko fay, ndax diine jëmi jaamoo Yàlla, diine jooju Yàlla gërëmu ko. Fa mu ko jaarale, Yàlla subhanahu wa taala gërëmu ko. Kon diine lislaam, jullit bi daf ko war a jàng, xam ko. Réew moo dem, am na làkk gu ñuy waxante seen biir ba mën a déggante. Yow soo fa nekkul, amaan na amoo soxla ci xam ko wala ci dégg ko, mais képp kuy jullit am nga aajo ci xam lislaam, jàng ko, xam lan mooy lislaam, xam lan lan la digal, lan la la tere. Lu tax? Ab jullit nga. Loolu mooy ponk ñetteel bi yi war, yu ñu war a xam, jàng ko. Bu ci njëkk mooy xam Yàlla, wa maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, wa maarifatu diini islam bil adilla, ci ay tegtal. Nga xam lislaam ci ay tegtal yu leer naññi. Doo bokk ci ñi nga xamante ni fu nit jóge ni Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, nga jël loola. Déedéet, waaye day am ay tegtal, ndax Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ni: qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Booy wax ci diine, booy wax ci diine laa wax de, booy wax ci diine, di wax ci Yàlla, di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal lu am tegtal, lu am preuve, ndax diine mënuñu cee nangu ci ni nit nee na rek ñu jël ko. Déedéet. Nit kooku bu waxee, bu fekkee li mu wax dëppoo naag waxi Yàlla, dañ koy jël. Bu fekkee gi dëppoo wut ak waxi Yàlla, duñ ko jël, ndax diine ji diine kenn la. Diine ji diine Yàlla la subhanahu wa taala, Yàlla moo ko moom, joxu ci kër, joxu ci cër kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax amul lu muy rëdd ci diine ji, ndax Yàlla moo ko ko waxal. Yàlla moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul cër di rëdd ci diine ji dara. Laysa laka min al amri shay, mbir mi sa loxo newu ci, sa yoon nekku ci. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci am mooy day jottali. Yaa ayyuha rasul, ee yow ndaw li, balligh, jottalil. Lan ngay jottali? Maa unzila ilayk, ci li ñu wàcc ci yow. Kon moom amu ci cër, cër boo xam ne danaan lii moo dagan, lii moo araam, nii lañ war a def, waruñoo def lii. Déedéet. Mais Yàlla subhanahu wa taala dañu ko: in alayka illa al balaag, jottali moo la war. Kon diine ji diine Yàlla la subhanahu wa taala. Loo ciy wax, neel Yàlla wax na ko bërëb sàngam, wala kim yónni woon wax na ko bërëb sàngam. Su loolu amul rek, nekkatul diine, wax juñ for la ci mbedd mi wala leneen ak leneen ak leneen, te loolu Yàlla subhanahu wa taala du ko jël. Kon xam diine lislaam ci ay tegtal yu leer naññi. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Bu ci ñeenteel, ci ñeent yi nga xam ni dafa war ci ñun Ñu xam ko. Mooy ci tënk daal, nañu yemaale ci ñetti point yooyu, ndax benn point bu ne daanaka boo doon dem ci boroom xam-xam yi di xool seen téere yi ñuy taalif, danga cay fekk point bu ne ñu cay taalif lu yaatu. Kon toog fii di ko wax ci ab dars, tënk bu tënku la, waaye nag waar wi dafa nekk waar wu yaatu. Kenn ku ne sa kéemti lay kattan nga ko ciy bay. Dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii ñu ciy bay mu nangul ñu ko, waaye di dellu di ñaan Yàlla subhanahu wa taala waa Laay Biir TV, Yàlla defal leen kattan, nangul leen, defal leen ak jàppandal ba lii ñu mébét ci yoonu lislaam wi, Yàlla subhanahu wa taala may leen mébét googu ñu àggale ko te nangul leen ko. Kon ñu ngi taxawlu foofu ba beneen yoon. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.